Maamaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy stade Iba Mar Diop, stadium bi, fekk si fi doomu banlieue, doomu Tivaouane bi, doomu Guédiawaye, Sidy Diop. Mu dëggal boppam nag, dugg ci fi nga xamante ne mooy biir Médina, ànd seeg monsieur le maire Bamba Fall, macha Allah. Waaye tontu mi gis nga ni ma def nag, tubaarikàlla, macha Allah, wéetuma si. Ah, damaa def ba mu doy waar, ma ne topp si xale comme que dañuy conseil. Xoolal xale jigéen liñ sañse.
Barke Sëriñ Bamba.
Moo tax ngeen teg fourne bi fii.
Léegi na ndaw bu artiste bi ñëwee nga xam ne dañuy làmb, bu Sidy Diop ñëwee àdduna ñëpp xam ni carrément dañuy làmb, parce que musique da ngaa yaakaar. Barki Serigne Bamba Mbacké. Mais nag mu ànd ak Subatel, ànd ak sunu baba Matar Subatel, sunu xarit, sunu patron Omaro Soloy Awalaay, xam rek mafia yëpp si ginnaaw. Moo tax lii nii warta mën a ñàkk quoi. Maanaam lii nii moo nekk mooy lu gën a ndaw, maanaam si vision Subatel bu ñu war a teg tey Sidy Diop. C'est le choix du peuple, c'est le centre du peuple.
Tey ku la gis nga dugg si, mu mel ne da ngay ànd ak mbëru làmb yow tey.
Waaw, noo ma gisee nii, xam nga ni carrément 6000 ñëwul fi, ñëw fi ngir ambiance. Ñu ne fee ñëw ngir protéger suñu artiste, gunge ko, parce que art bi dafa garaaw quoi, milieu bu doy waar la. Ñu xam lépp nag, comprendre nañ lépp. Moo tax tey boo gisee fourne yi dañuy làmb de, barki sëñ Bamba dañuy làmb, barki Mouhamed dañuy làmb.
Préparation bi, fan ak fan ngeen dem?
Waaw, ñoo ngi fi, wàcc nañ si terrain bi, lu mu laaj ñoo ngi koy def. Xam nga Bercy bu toll nii, Sidy Diop.
Yan village ngeen laal?
Laaj nañ 57 villages si dëkk bi.
Limal ñu si trois.
Xam naa da ngaa jàpp ni carrément ay caaxaan la de.
Limal ma si trois, xam naa lépp.
Lu ko dalee Sindian, Kañaro, Silenkin, Manguleen, wër nañ de fils. Yàlla xam ne wër nañu. C'est le centre du peuple. Wallaahi bu ngaa dégg-dëgg, Youssou Ndour sax bu wootoon carrément tey si ses, kenn mënul fexe ba soirée bi lii du am tey, parce que booy bi wóolu na boppam. Subatel nekk si ginnaawam. Subatel lu école, Subatel centre de formation la. Dama bëgg musiciens yi xam loolu. Subatel du école, centre de formation la. Ouzin Keita rek tey bu ñëwoon tey Subatel tey, bu defee 2 ans nga tëkkal ko Youssou Ndour.
Mais bu ñu jógee Subatel, ñu gis ni ki nga xamante ne mooy 6000, yow en personne yemoo ci bëgg Sidy Diop, mais dalay jaral ngay attaqué yenn woykat yi ba di leen saaga.
Waaw, artiste laa bañ koo laal rek, xam loolu ndeysaan loolu su ma soñoon mu nekk émission, parce que sama diggante man ak moom dafa am lu si am quoi, amaa lu si juddaal loo xam ne carrément lu doy waar. Waaw, maanaam Sidy moom moo suukar ma doon café man, kon day yëngal leen naan. Wallaay, xam nga Sidy bu la suukaree ma doon café, dañuy yëngal naan. Mais Médoune xam na lépp. Yow amaana yaa xamul mais moom xam na lépp. Barke sëñ Ba mu nekk ni ko xamante.
Kii lu mu xam dama koy xam, mooy monsieur Diouf, may madame Diouf.
Non, kii waxuma la Impro TV, waxuma la site internet de. Impro TV télévision la. Man xam naa ne si kanam tuuti Macky Sall da koy woo. Liggéey bi muy liggéey am na solo. Impro TV kenn mu ko dégg su lu ñàkk fayda. Yow mii sa wàllu bopp carrément ñu ngi doog a taxaw, mais maa ngi lay suivre bu baax. Liggéey bu rafet ngay liggéey, mu nekk site boo xam ne carrément Sénégal ñëpp leen respecté, plateforme bu baax ngeen yor, àdduna yëpp teg seen bët. Mais da leen ñaanal jàmm. Mais xoolal fee Médoune, barki Serigne Maam damay làmb. Médoune, xoolal fee Médoune.
Kañ dem, kañ dem.
Médoune dañuy làmb, c'est le centre du peuple. Dama la Sidy Diop dañuy làmb laa, li stade la.
Fourneau bi lu ci am?
Dama ne la dañuy làmb.
Xam naa loolu rek ci fourneau bi.
Fourneau bi garaaw, dañuy làmb laa.
Bu l'international mag bi.
Bu mag.
Mag bi la, waaw.
Tey nan ngeen gisee Sidy mu nekk doomu banlieue, doomu Tivaouane, dëggal boppam dugg si fi nga xamante ne mooy biir Ndakaaru Njaay?
Mais Sidy moom, li tax ñu bëgg ko, li tax waa Sidy Faye bëgg ko, lim gëm boppam, nangoo liggéey, tëpp ci ginnaaw kenn. Sa Sidy suñu waykat la. Boo xoolee Sénégal, moom moo fi dàq way. Sénégal ba mu daj, Sidy moo fi dàq way.
Tonton Médoune, dégg nga xale bi li mu wax?
Man du ma ragal, maa ngi faral TikTok, gars yi xam nan ma, amul lu ñuy ragal.
Tur bi nan la?
Kiné Sow.
Foo jógee?
Medina.
Medina. Nga dëkk Medina, Sidy jóge banlieue dugg si Medina tey muy ñaari bés, nga bàyyi benn bés bi ñëwal Sidy.
Xanaa am kontaan tax mbégte rek. Bëgg Sidy ba mu jeex moom. Te Medina moom yaakaar naa ku ko bëgg rek dañ lay bëggale, wax fa dëgg neex Yàlla. Waaw kay.
Mais li nga sañse nii lan la?
Li ma sañse xanaa maa fi jaar.
Yaa fi jaar.
Waaw.
Tonton Médoune, jël xale bi tournel, doxal tourné. Waaw kañ, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Din sa masque bi.
Ñu ne waale yaa ñaar ba. Waale yaa ñaar ba ñoo ngi nii toog tiri tiri percé.
Tiri tiri peese.
Ah.
Tiri tiri peese.
Da ngeen di làq wala la?
Non, dañuy làq bande bi rek.
Waa fan?
Waa ñaatale tiri tiri peese.
Ale yaa ñaar ba NGB.
Waa.
Waa NGB ñoo ngi.
Li nga sañse nii lan la yow?
Lépp rek di ko xeeb rek. Bañ ko ma yërëm.
Bañ ko la yërëm.
Waaw.
Doo ngeen sañse ba mu baax.
Non, fa kay nga wax, man dëgg moo olof.
Yow mi yaay wax.
Dëgg moo olof.
Yow yaay wax.
Dëgg moo olof.
Loo dégg? Tourné xool fii, loo dégg? Man loo dégg? Non, loo dégg ma làkk la ko, am benn problème. Noo def?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Ah, déggoo olof léegi, ban nationalité nga yow kon?
Olof damay dégg tuuti rek, mais kii moom gën a dégg.
Kan moo gën a dégg?
Kii Fana ñëw sa topp.
Ki gën a dégg kaay. Na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, yéen doo leen sénégalais xanaa?
Bien sûr, ay sénégalais dañ ñu ñoo nekk ay.
Ah, moom lan la?
Moom pël la.
Ah, pël la. Mbadda?
Jam tan.
Maodo?
Jam tan de.
No mbiyetee?
Min ko Hadiza.
Ah?
Hadiza. Eyi.
Da ngaa ñëw seetaan Sidi Diop?
Waaw, Sidi Diop laa ñëw seetaan.
Ah.
Waaw.
Waa fan nga?
Man waa Parcelles.
Foo dëkk Sénégal?
Sénégal, Tamba.
Ah.
Waaw.
Nuyul waa Tamba. Dégg leen. Pour damaa gis waa Tamba ci xew mi.
Waa Tamba, gis nga de, xew bi ñëpp a ngi ci. Mais am naa mbégte, ah, am naa mbégte, xam nga vraiment Jami moom su ma gisee rek damay bég. Vraiment di la féliciter tamit encore, ah. Depuis boobu la gisante wuñu, di féliciter tamit sama frère Medoune, nga xamante ni moom wax dëgg fa Yàlla, li may wax rek, showbiz bi amee nañ ko njukkal. Vraiment mi ngi fépp di liggéey liggéey bu rafet. Mais nag xam nga rek, suba teel a ñu ñor. Ku ne Matar Diop suba teel ne Pape Diouf. Parce que c'est le ménageur de Pape Diouf, ba pare nekk PDG wu Subatel. Looloo waral ñu jàpp ci bis bi, ñëw soutenir Subatel, soutenir Sidi suñu frère. Xam nga te tamit c'est le Sénégal qui gagne.
Danañu gis ni taxawaay bi ngay am bu Pape Diouf di liggéey nekkee bis tey, dañu gis nga am bu ko raw tey.
Waaw, Matar ko waral nag, parce que xam nga Matar bi mu egsee ci Pape, coful Pape, dafa téye Pape, ñun ñii mu téye waale ñu. Kon tey ku ne xam na ni bis bi du bisu Sidi, bisu Matar la. Tey bis bi bu réussir, Matar moo am ndam, Subatel moo am ndam. Kon ñun dañuy joxe lépp ndax Matar, mais tamit dañuy joxe lépp ngir suñu frère Sidi Diop. Mais pour ñu xam nag ni Matar Diop Subatel moo gën a tax ñu joxe.
Ñu gis ni bis bi tey ñaari bis la, mooy ñaari ki dëkk Medina muy El Hadj Keita dafa woote, Sidi jóge banlieue ñu dëggal boppam dugg Medina, mu mel ne affaire bi dafa fees dell tey, ñëpp di buuxante pour dugg biir Sidi Diop.
Ndeysaan, waaw, noonu la mënoon demee. El Hadj moo war a wuyu si, moo war a teeru Sidi. Xam nga bu El Hadj wootee, Sidi woote, pour man ah sotti ci rek ak def ci, ndax ñaari xale lañ nag, ñaari xale yuy jug lañu vraiment, muy ñaari xale yu am talent, di ñaari xale yu am jom. Li ma leen di ñaanal rek mooy showbiz la, li yàgg na fay am te dara ñaawul, nañ ko continuer nii, dara du ñaaw. Si def mbiram, El Hadj def mbiram, c'est le Sénégal qui gagne. Ñun ñëpp benn lañu, amul xaajal seen. El Hadj mooy teeru Sidi, Sidi biir Medina la ñëw, te tamit Sidi Medina la dëkk. Sidi ku ne Sidi ne Medina, ku ne El Hadj Keita tey bu doon dem Géejawaay it dañ koy teral. Ma tourné nag gis sama frère, wax dëgg fa Yàlla di suñu kilifa nag, waaw, di kenn ci ñun. Bég naa ci yéen gars yi.
RP.
Waaw.
Na nga def, LP?
Jaa Jama Gueye, maa leen nuyu, di nuyu Impro Médoune suñu lépp, macha Allah, kontaan nañ bu baax si teewaay bi, jaajëf.
Yow yaay promoteur programme.
Waa, gis na de, di sant bu baax a baax, xam nga, di gërëm kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu bépp sénégalais boo xam fépp foo munti nekk, biim réew, bitim réew, ñëpp di wax ni am nañ contentement, fierté bu baax a baax. Programme bi gis na de, ñoo ko organisé, doon xale, macha Allah, di léegi si wàllum production. Yàlla dogal tey mu doon première édition Bessi Dakar, ñu initié ko, comprendre na, ñu rafetlu ko bu baax, macha Allah. Instant porte baa ngi fees dell, yaa ngi dégg, Sidi nar fi def lu doy waar, incha Allah.
Mais c'était pas facile, c'était pas facile.
Yee, affaire yi métti na trop parce que lu si bari, comprendre na, sponsor yi, comprendre na, tout ça, xam na. Mais sant Yàlla bu baax a baax parce que artiste bi nga ko sekkal gor la, macha Allah. Ah, instant yi moom am nañu mbégte parce que xew la, ñëpp wuy si la, loolu dafa neex, rawatina maire Médina Bamba Fall, mu doon suñu maire, doon suñu lépp, jënd billet yëpp presque sax.
Ci loolu lay ñëw.
Waaw.
Jënd na billet yëpp moom Bamba Fall, nga jóge ba Fass yow.
Waaw.
Jéggi dugg biir Medina, noo def?
Waaw, xam na ñun structure bi ñu yor daanaka ñëpp lañ fi nekkal. Dañu ñëw pour def promo artistes yu nekk Sénégal yëpp, rawatina Afrique, comprendre na, ak bitim réew, parce que bëgg nañ def ay tournée internationale fépp. Yaa ngi dégg, jot nañ tëggal ay artistes yu bokkul ak Sidi. Yaa ngi dégg baax ma waxee, Sidi mooy deuxième artiste bi ñu jot a tëggal, comprendre na. Jot nañ tëgg Sorano, jugee Sorano ñëw fi stade Iba Mar Diop ak Sidi Diop. Waaw, loolu moo tax, parce que ñun nekkal ñu fi ma Samba, nekkal ma fa Demba, ñëpp lañ fi nekkal. Dañoo ñëw pour liggéey, ay xale lañu, ñoom fu ñu teg suñu bët, ñëw pour liggéey, comme artiste yëpp lañ fi nekkal.
Mais tey ñaari événement ni mu amee Medina, El Hadj Keita di tëgg, Sidi Diop di tëgg, nga gis tey buntu Iba Mar fees dell. Loolu nekk surprise yow?
Non, loolu bettu ma parce que produit bu ma indi fii xam naa ko. Yaa ngi dégg, te tarkala macha Allah, bañ bañ bëgg dafa xew. Parce que booy xool instant yi musique Sénégal bokk na si ñu ko téye, macha Allah. Ah, mu ñuy def liggéey bu rafet ba pare xol bi rafet, ah, ba pare équipe Subatel tamit macha Allah, ku si mel ni Magu Subatel, mention spéciale. Comprendre baax fi waxee, parce que def na lépp loo xamante lu war la si événement bi.
Xam nga, rawatina nag El Hadj Ndiaye tamit ak gars yëpp jàpp nañ si, comprendre na baax fi, mais gàcce ngalaama staff LP Events, di gërëm suñu grand, suñu lépp. Bu ñu LP Events moom la, muy Idi, ah Idi borom Angleterre, lépp moom la. Feccum lii bu neexee ndejaatee sa mbag ya, moom moo tax moo waral lii yëpp. Tey jii bu ñuy tudd LP fu nekk, Yàlla ak moom la. Yaa ngi dégg, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, di wax ni bés bi métti na trop. Man gëm naa nii la mun demee, parce que daj nañ si lu ne, dégg nañ si lu ne, gis nañ si lu ne, mais dañoo jàpp ni showbiz la. Comprendre na, showbiz moo baaxoo li yëpp coow.
Mais.
Waaw.
Waaw, dégg nga loolu Médoune wax, victoire Ada Fass tey. Méngoo Medina gépp génn wuy si la.
Mais est-ce que xam ne Ada Fass sama frère la? Te dinaa leen wax lu garaaw.
Loolu bokk.
Ñoo bokk benn kër bu ñuy yeewoo, ñoo bokk benn kii, ñoo bokk famille. Ada Fass sama famille la bokk, barki Mohamed. Ñooy yeewandoo chaque jour, du añandoo chaque jour.
Kon mun nañ ko xaar fii prestation.
Ada Fass dina ñëw def lu doy waar. Te xoolal, ñu bëri nag jaax, ñu bëri dinaa jàlle benn message, parce que nit yaa ngi gis, nit dafa doy waar. Nit boo xamante ni ñoo bokk, ñooy yeewandoo, yaa ngi dégg, rawatina ñu defandoo lépp. Ada Fass sama frère la, comprendre ma fi waxee. Ku gis LP gis Ada Fass, ku gis Ada Fass depuis bu ñu juddoo ba léegi ñoo bokk benn kër. Bu ñu juddoo, defandoo lépp, du yeewandoo chaque jour, du tëddandoo chaque jour. Yàlla dogal mu nekk si làmb, ndax Yàlla dogal mooy produire, du tëgg ay spectacle. Moom bu muy débuté si làmb, maa ko jàppale. Man tam bu may débuté si ay spectacle, mapat bu mu njëkk a tëgg, barki Mohamed, lu may wax nii ñëpp ñu may seetaan àdduna, Ada Fass maa ko njëkk a utal combat mapat bu mu njëkk a tëgg, drapeau bu mu njëkk, maa ko yóbbu stade, maa toog si kanam, yóbbu ko Medina Dames, mu bëre daan avancé, maa ko jël. Sama frère la, sama lépp la, ñooy yeewandoo sa te dégg na lu ne si événement bi. Ay nit jaar foofu noonu, ay malentendu yu amoon quoi, comprendre, mais xamuñu man aada fi ñu gisante, ñu ngi ko fekkee, ñoo bokk deret.
Kon daal ñooy àndandoo ko xaar fi daal.
Du doy waar, spectacle bu doy waar. Sidi Diop moom pare na, sàjj na lu mu répété, bu ko sottee fii Sénégal leen gis loolu musul gis.
Kon bàyyi ma bàyyi la nga eggali sa organisation. Dégg nga li nga xamante ne LP wax na ko tonton Médoune, macha Allah. Waaye sunu papa Père Mbow mënuñu koo tëb. Papa, nuyu naa la.
Waaw, xanaa sant rek jami di la ziyaare. Waaye man dama am ñaan ku ma ñaanoon, Yàlla dogal ñaan gi réussir, mu mel dañ maa fàtte. Ah, xanaa yaa moom ñaan gi.
Daa am wax joo waxoon, ki dàq bëri ci banlieue bi ak ki dàq wax way ci Sénégal.
Waa, xam nga, balaa maa ñëw foofu, damay sant Sénégal gépp, ji ñaan ci doole yonent Yàlla Muhammad, Yàlla fi jàmm yàgg. Corona bii Yàlla fi jóge, xol yi Yàlla nañu ànd, nit ñi nañ tàppe xol yi ànd te Yàlla rek tax. Xam nga lu tax? Yonent bi nee na àndandoo yërmande la, tàqali ko mbugal la. Li ma gis ci réew mi, li ma gis ci réew mi neexuma. Li tax nit ñi bëgganteetuñu, doylooteetuñu, maanaam wóolooteetuñu, ba pare boole koog amul kenn koo xamante ni si yaa ngi toog respecte sa moroom comme cër bi mu la jox. Ndax Serigne Bamba nee na jullit mu ne nam def boppam na ko def mbokkam. Xale yi nañ déggoo, showbiz sentu asamaan la, jërul boo xante. Jami, yow ci aar nga nekkoon ba macha Allah, ba léegi sax ci nga ne, ndax li nga liggéey nii aar la, moo tax nga di ko sellal, di ko teg ci yoon. Tey nag sama xol dafa sedd. Li tax sama xol dafa sedd mooy sama doom moo amati bés. Li tax moo amati bés mooy macha Allahu taala am na bés. Matar suba teel jàpp na la ko, bés bi réussir na. Li tax réussir na mooy li ñu war a def yëpp def nañ ko. Mbooloo maa ngi ñëw. Sénégal ngi ñëw. Stade Iba Mar dina dem ba kenn dootu fi xaj tey jii.
Kan moo dàq way Sénégal?
Réew mii ñu ne, réew mii ñu ne. Dama ne Balla Gaye 2 moo fi dàq bëre. Wuy ma, wuy ma. Balla Gaye 2 laa wax. Moo fi dàq bëre.
Sidi Diop.
Woykat yi. Booy jame bu ma wax loo waaye.
Waxal, da ngaa war a wax.
Sa lii waaye ama ni loo. Non, booy. Booy defal.
Booy waxal.
Non, dama ne xam nga man li may man damaa jaboot.
Da ngaa njaboot.
Damaa jaboot.
Man damay bañ indi vaar.
Non, xam nga vaar moom munuma fexe ba munuma koo moytu, ndax li tax munuma koo moytu, yaa ma fa yóbbu yow. Ndax li tax yaa ma yóbbu vaar mooy man damaa jaboot.
Waykat yi laa wax, ku dàq way ci Sénégal.
Waaye yow déggoo li ma la xanaa.
Ku dàq way Sénégal.
Waaye yow nit ngees ka. Waaye yow doo ma bàyyi yow. Yow lii lan la? Waaye yow.
Jami Gueye, bàyyi ma.
Li nga jënd si ticket, mbaa xeeboo ko?
Ah non, xam nga ni bés bu toll nii bu amee biir Dakar, mënul ñàkk ñu ñëw def, yaa ma gën a xam, comme d'habitude.
Make up by kan?
Déjà, waaw, allo, d'accord.
Tey concert Sidy Diop bi tey, noo gisee li mu woote Medina, Medina képp génn wuyu si ko?
Mais xam nga tamit, c'est le phénomène de la musique sénégalaise, c'est normal que bu wootee mu demee nii, ma ànd ak sama xarit yi, Mariam Cissé et tout le monde, gars yi, yaa ma gën a xam, waaw.
Mais li nga sañse nii lan la?
Waaw, tey dama simple rek, tonton Medoune.
Simple na waaye. Mais da nga jënd blocu ticket jox ko Sidi Diop.
Waaw, gis nga, loolu mënul ñàkk, ay bloc lañ jënd, mënul ñàkk.
Ay lan?
Bis bee ko la.
Ay xaritu yaa awa, na ngeen def?
Ñoo ngi nii rek, jàmm.
Mais li ngeen sañse lan la?
Merci beaucoup. Merci. Xam nga rek, simple def nii, ñëw jàppale si Sidi, suñu xarit, suñu frère, voilà, def noonu mooy loolu. Rima Shop yëpp lañ tëj tey, ñëw fii jàppale Sidi. Merci.
Am na solo. Tey nag ma taxaw ak kenn ci animatrice yi gën a mag ci Sénégal, di doomu Tambacounda, waaye xale bi toj TFM, macha Allah, Alima Coppet lañ koy wax.
Waaw, dëgg la, dëgg neexul, doomu Tambacounda ngi nii, doomu Tamba ngi nii, man mii la. Ragaluma loolu.
Bu ragal loolu, ma gis la nga def forte délégation, ànd ak say xarit, say doomu ndey, wuy si tey sa doom Sidi Diop.
Waaw, Sidi sama doom la, donc damay taxawal ñaari parti, damay taxawal waa Tamba, ñëw en tant que sama doom, mais ñëwal en tant que population Tamba yëpp, parce que Sidi doomu Tamba la, yaayam waa Tamba la, donc sama doom la, bu xewlee damaa war a fëx ñëw ànd ak délégation. Dëgg la, ñeneen ñaa ngi si ginnaaw.
Mais Alima, tey da ngaa dem, ngaa dellu Kaana ba.
Waaw, damaa dindi sax casquette bi, damaa dindi casquette bi parce que tey dama naba jolle gi daal dama koy.
Tonton Medou, Alima nee na naba jolle gi du ko bàyyi, tournel yëngalal réew mi, def la saf. Daa am wax joo waxoon.
Waaw.
Nga ne tay fiin bu dul xalaat.
Ne sedd baa ngi ñëw, lu la neex defal.
The best, macha Allah. Awa moo ne nii, borom Cees kaay, yow yaay kan?
Man maay Aïda, dëkk ba Rufisque. Ah, Sidi moom dañu yëngal rek, dëgg neexul, moo tax ñu jóg tey ñëw fii pour seetaan ko.
Ndeysaan. Kii nag nga gis, tonton Medoune, moom it si the best family la bokk, muy Awa borom Cees kaay.
Naka bu lépp jaam.
Tey nga teewal Sidi.
Waa, am contentement rek bu baax, parce que Sidi, ñëpp xam nañ ne woykat la te dafa mën li muy def. Donc tey su ñëwee woo ma pour ma jàpp ci kër yi, damay am contentement, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne bëgg nañoo këral Sidi te mënuñu ko. Donc sant Yàlla rek daal.
Sant Yàlla la. Mën nga ñamal tuuti, defal ñu benn acapella bu sew.
Ay waay buuro buuro daale yaay Xadi Sall yaay buur laay, tey laa lay woyal daale. Ay waay jammi jammi gay njoro, sama mag ji yaay buur laa, tey laa lay woyal daale.
Ndeysaan, wel nga daal kuris madame Diouf, monsieur Diouf a ngi nii taxaw, madame Diouf a ngi nii.
Ah, booba toj naa. Bu arbitre sifflé du ñu leewtoo, dinañ la nengeñ galgal ba ñu topp la, taf la, sës la, yóbbu la ardo. Monsieur Diouf, dinañ la attaqué, dinañ la koñe, dinañ la fàkkate wayale. Madame Diouf, dina la bong bong, e waay, di la tang tang, di la ñal ñal, di la cal cal, di la cale.
Kontaan naa. Si Ndakaaru Njaay, tubaarikàlla, Bercy Sénégal, tey fii ci stade Iba Mar Diop, si stadium bi, Sidi Diop tubaarikàlla ànd ceeg waa LP Events. Waaye nag sama grand dafay taxaw, sama chéri moom it, Big Taf, góoru Bijou Ngoné.
Waaw, gis nga système, maa ngi lay nuyu di bég ci liggéey bi, kontaan naa lool, macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy internet bu MPROD, di nuyu sama grand Medoune. Waaw, Medoune la star, mooy star bi nag fi mu toll nii de. Kontaan na lu bëree bëri, macha Allah.
Sa gis-gis ak li nga xamante ne mooy tolluwaayu musique actuellement fii Sénégal.
Voilà, non, musique moom melting pot la rek, parce que déjà ñëpp a ngi ci biir et puis dafa yaatu. Ñun les animateurs ñi ngi ci biir, les artistes ñi ngi ci biir, ku ci nekk ñi ngi ci biir. Et remarqué nañu léegi musique mi ngi def na jéego. Sénégal toll na ci benn boo xam ne kenn mënu ko bàyyi ci culture, surtout ci musique, parce que artistes yu nekk, ku nekk yaa ngi bay sa waar ci côté bi nga nekk, ku nekk yaa ngi teg ay projet, ku nekk yaa ngi teg album yu exceptionnel, ku nekk yaa ngi teg événement. Sidi Diop, boo gisee événement bi mu def, nga gis keneen di def événement, donc da lay wontre ne musique Sénégal mi ngi avancé merveilleusement bien. Waaw, mi ngi avancé.
Waaye ki nga xamante ne mooy Sidi Diop, di doomu banlieue, doomu Tiwaawan, mu dëggal boppam, Ñëw sekk ak bis ki nga xamante ne doomu Medina la, biir Medina, El Hadj Keita. Ñu ñëw fekk li nga xamante ne mooy stade Iba Mar Diop dafa fees dell bunt bi.
Voilà, Sidi il a prouvé, ah, dafa montré ni carrément fi mu toll nii moom muy El Hadj Keita, ñoom ñëpp dépassé nañu niveau bi. Mais c'est tout à fait normal. Xam nga stade Iba Mar Diop stade la et c'est tout à fait normal. Bien vrai que dafa nekk Médina, stade Léopold Sédar Senghor mi ngi Grand Yoff. Kon boo demee Grand Yoff nga nekk artiste, mën nga ne da nga fay fekk Dip wala da nga fay fekk keneen. Donc Sidi mu ñëw fii, c'est tout à fait normal. Mais mu fekkee Médina la nekk, El Hadj Keita Médina la nekk, mu def événement bi Médina, c'est tout à fait normal. Ku nekk am nga sa public boo xam ne da lay fekk si, ki def entrée gratuite, ki def entrée payante. Donc ku nekk da ngay bay sa waar, ku nekk da nga ki lay fan ak ki lay bëggee dina ñëw merveilleusement. Loolu lañ gis quoi, mi ngi cool daal, mi ngi cool.
Mais seen question yu rëy yi ngeen nekkee biir confrontation yi ak Bijou Ngoné, pour lan la?
Waaw, mais xam nga confrontation wuy na turam, c'est tout à fait normal parce que ñun on va essayer de confrontation d'idées la, dañuy jéem a partager ñun ak invité bi. Mais parfois invité bi day naju, mais bu najoo da nga koy jéem a bu wax rek mu wax.
Te yow ndox mu sedd muy rey matt nga.
Ah bon?
Bijou dañ naan mais yaa gën a garaaw.
Ah mais pourtant moom je me rends même pas compte, est-ce que grave naa noonu sax? Est-ce que grave naa noonu? Donc lu ñu war a def la rek ñu def ko, mais man damay seddal, damay lépp dama koy njar quoi. Waaw, lépp dama koy njar, bëgg naa.
Kontaan naa bi.
Fii la ëppee si sa.
Non, jàpp laa. Ça va. Ñi nga xamante ne nag fi mu ne nii ñoo toj àdduna, muy Njàpp ak Fadel, nga xamante ne son bu bees bi mu tuddati sax.
Sala Jere.
Sala.
Saba Abu Sala Jere.
Abu Sala Jere ñu ngi koy toj. Lu tax nga soof?
Non, xam nga gars yi moom mi fa la ne ñàpp ngi nii moo gën a soof ñëpp. Mais ñàpp.
Waa léegi seen bool yi ngeen gàddu pour lan la?
Bool yi, xam nga morceau Serigne Saliou bi, il faut que ñu am luñ ci wane.
Baye Fall.
Waaw, surprise rek, waaw.
Da ngeen dellu jannatul daal.
Maa la wax lu mel noonu. Dellu kër Cheikh Ndigal Fall sunu sëriñ ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom lañ jël jox ko suñu bopp ngir mu jéem ñoo ramu ëllëg rek ca yomal xiyam.
Am na solo, macha Allah. Fadel, tey bisu Sidi Diop bi noonu leen ko préparé?
Non, bis bi tey gars yi préparé nañ ko ak doole, ndax ku ne xam nañ jàpp mi sama jumeau la, muy sama xarit, di sama fils, di sama lépp. Yaa may dégg? Tey nag mu soxla ma ne ma: Fadel, damaa bëgg nga ñëw ñu ànd liggéey yooyandoo. Ma bàyyi samay yite yëpp. Waaw, ñaw ndax xam ñu ñëpp ñoo bokk label. Ku ne xam na ne Bassou ak Sidi Diop ñoo bokk label. Taw kon Bas su ma ko nee damay dem fecc li Sidi, daf may bàyyi ma dem. Te dama ko waxee, damaa ne demal parce que Sidi sama frère. Yaa may dégg?
Nañ ko xaar fi tamit.
Mu ngi ñëw. Yàq yaay Baba Diagne mi ngi ñëw, ñu ambiance ñun ñëpp ka fooree.
Yow mënoo dem te li ma la bëgg a laaj laaju ma la ko fan yee. Yow ku ne xam na ni yaay fecc katu Sidi Diop bi gën a officiel ci seenu Sidi Diop. Ñu gis coow li fa am, xale jigéen ñi buuxante bi.
Ñan?
Xale jigéen ñi diggante ñoom Ndeye Ndiaye, Fat Sarr ak Ndeye
Yirim. Am fit nag moom li tax ma bëgg la. Ah bon? Oui, xam nga Yàlla dafa dogal yow da ngaa doon sama yaay, doon sama xarit, ma bëgg la lool. Waaye ba en plus loolu, xam nga loolu daal da ngay ree ba te
Mais yéen mënoo leen ci woon dox tànku jàmm avant loolu di am?
Ñoom am nañ jàmm de, xëy na seen yaram a tàng rek. Xam nga musique bi dafa neex, musique moo neex rek.
Dégg nga loolu, tonton Medoune. Surtout Njawar Ndeela Mbaye Sassar bàkk.
Njawar Ndeela Mbaye Sasa, waaw, dafa leer.
Nan na mën naa la jëriñ ngoone.
Barki Serigne Bamba, maa la raw. Di am mbégte ak contentement dajawaat ak yow tey fii ci biir stade bi. Xamul tax bi ñuy mujjee daje ci Papa Diouf la woon, Sorano. Ci diggante bi suñu borom def jàmm, sunu mag ju baax ji Médoune, ah ñu ah surtout Boursine Coumba Ndoffène ñu fa ñoxo bàyyi sàmm ñu dégg alxayri. Mais Yàlla def jàmm, Yàlla jubóole leen, Yàlla barkeel sëy bi. Waxoon naa ko, nee naa ko sëy boo gis am na ay soppeeku, am na ay noon, mais sëy bii Yàlla na soppe yi bég, sëy bii Yàlla na nooñu rus ci barki yonent bi. Bég na.
Man dama laa namoon, xam nga ni Jéeri Ngoone dama laa namoon, yoo xam nga dama laa namoon.
Wallaay maa la raw.
Mais tey sa bisu rakk ji nga ànd ak sa doomu ndey.
Pape Sylla.
Pape Sylla.
Sant Yàlla.
Le grand maître tailleur, sant Yàlla Couture.
Waaw, mbégte rek, parce que tey suba teel ñoo woote. Comme li ma ko waxoon ci Papa Diouf rek. Ñun ay artistes ñu lañu, ay comédiens lañu. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey Papa Diouf wootee, bu ñu sawaree dañuy dem. Bu Sidi Diop wootee, bu ñu sawaree dañuy dem. Bu Wally Seck wootee, bu ñu sawaree dañuy dem, parce que c'est le Sénégal. Et loolu moo tax ñu teew ñëw bégal suñu xol, comme que suba férié la. Et ñu ñëw rek, waaw, def yëfu xale. Waaw, voilà.
Yow ngay pa def yëfu xale, yaa ngi yor ñaari galon. Ngoné Mbaye.
Waaye yaa tas.
Waa père, xool xale li ñu def.
Waaw, mais tarkal, xam nga baa xam nga ni monde ba mu daj, muy Afrique ba mu daj, Sénégal si dàq ay jigéen. Yàlla xam na ko, suñuy jigéen ñoo ci gën a neex, Yàlla xam na ko. Wallaahi waaw.
Wallaay ndeysaan, mais xoolal.
Man xam sumay presse dañ may fay. Waaw, mais presque wu ma nag.
Enjoy quoi.
Ñu rek enjoy.
Kon doxalal. Seen sañse lan la?
Suñu sañse lépp rek ngir waajal bés bi nii comme ça.
Oui lii, oui lii, ku la habillé?
Bu la nii. Waaw. Maxu Paradise moo ma habillé.
Medina nga dëkk?
Medina laa dëkk, waaw.
Ah. Ñëwal Sidi Diop.
Waaw.
Nga àndal mooy kan? Dugg sil. Jama Noir kaay.
Ça va? Man maay Dada, sa turandoo yi.
Eh, ki sama tooma la. Moo tax nga garaaw.
Ah bon, kontaan nga?
Kontaan naa.
Kon baax na.
Ah, ku la habillé?
Ah, Maxu moom habillé.
Yow it Medina nga dëkk?
Medina, waaw. Ñëwoon seetaan si Sidi Diop, di ko bëggee tamit, macha Allah, waaw.
Tourné leen, tonton Medoune jël seen sañse. Tonton Medoune, jëlee ma sañse xale yi. Daagu leen, dox leen. Wuy lii. Xale yaa ngi, nga ne xale yaa ngi.
Xale yaa ngi nii.
Xale yaa ngi.
Waaw, kon doxal leen. Maa ngi nii taxaw ak nag tubaarikàlla fi mu toll nii, fi réew mi toll. Xale yi nengeñ fecc Sénégal laa lay wax. Li ma doon wax rek, sama wax di nag daa mel daa dellu si. Fecckat da ngay civilisé, bëgg sa bopp. Ah, xale yi war a jouer spectacle, laal ay make up. Sadio, sama rakk jaa ngi Fatim, mbokkam ndeyam Géwël Mbaay.
Dëgg neex, sama mag jaay noonu toxam. Yaa ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Namm naa la.
Da ngeen présenté wu un à un nag. Nga ne ko yaay kan?
Man la Fatou. Chéri Serigne Mbaye.
Chéri Waaw, baax na.
Serigne Mbaye.
Yow?
Man la bébé Khady.
Bébé Khady. Doomu tonton Khadim.
Waaw, maa ngi nii.
Ah, daa doon. Khadija wa ngi nii.
Man la Khadija.
Doomu tonton Boy naa.
Waaw, lu neex.
Dégg nga loolu. Chéri El Hadj Diouf a ngi ne taxaw Rama. Xoolal ñaari fecckat yi am fikiree ci ginnaaw, ñoom ñu ngi si téléphone yi. War a lijjanti seen bopp, ñoom ñu ngi ne Rokoy ak Seynabou ñu ngi ne nekk si kii yi. Tey noo leen préparé spectacle bi?
Ah, comme niñ ko yàgg préparé, dëgg neexul. Fii de dina wàcc, dina mel ni dege. Barke yonent bi, lii de laa wax.
Mais da ngeen doon vérifier léegi ndax daa am ay pont wala?
Waaw, dañ doon xool te daa am ay pont yu sew.
Ñun daal lu ñuy jam daal la ñuy bañ instant bi. Bëgguñu dara lu ñu déranger ndax fii daa war a wàcc à tooma.
Yii, yow lu garaaw lañ nar a gis kanaan daa nar a wàcc. Rama, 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 yàgg see rak loo leen wàcc tey?
Ah, waaj wàccee concert bi rek incha Allah, wàccee Iba Mar gi ba mel ne jàmm, dëgg du neex. Waaw, wax amul, chéri El Hadj Diouf ba mu bari doole.
Madame Diouf la, tonton Medoune, kii madame Diouf la, man madame Diouf laa. Waaw, man madame Diouf laa.
Man maa ñaare El Hadj Diouf.
Sama rak tamit madame Diouf la. Waa léegi ñu commencé ambiance fii ngeen taxaw, jàpp leen gàmm ñu ambiance. Wàcceel ci suuf. Waay. Waa léegi li may laaj mooy yéen da ngeen bokkul ci waxtaan bi.
Ñoo ngi ambiance, ah. Ni ñu ambiance ëpp na.
Ah.
Waaw, Sidi Diop rek. Lépp ambiance la. Dëgg neex.
Sama taaw bu jigéen jaa ngi nii, macha Allah. Barki démb tournée bi nga demoon toj nga ko, gis naa ne moom yaa ngi liggéey.
Waaw, ñu ngi liggéey moom, wax dëgg Yàlla.
Ànd seen doomu ndey.
Waaw, bañ ñëpp mer daal, bañ nga mer sama yaay ju baax ji, danga maa bëggal lu baax.
Ndeysaan.
Di ma yedd, di ma conseiller. Kenn du yow. Ñu ngi sa ginnaaw.
Tonton Medoune, topp ma foo dem am na ñu bari titre, dañuy beru. Foo dem am na ay berukat. Léegi man ñi damaa bëgg a xam lan ngeen di beru te seen nawle fecckat yi nekk ne.
Non, beru même pas. Yow Jami Gueye suñu yaay nga ba pare. Suñ royukaay nga, ndax ba nga nee ci aar bi yàqoo ko. Barki Serigne Touba, ñu topp sa ginnaaw beru. Yàlla tere, dañoo toog ni rek maak Abdou Fall. Gars yi toog ne rek ñu koy waxtaanee.
Ku la pees?
Di waajal spectacle bi, ngañ dem ma borom Géejawaay. Ngañ dem ma pes.
Abdou, lu tax correct woo?
Waaw, non si.
Non si la.
Non Jami. Yow ku ne am naa yaakaar ni ku ne xam na yaay kan. Nga ne ci aar bi di def lu baax, di wax lu baax, barke Serigne Bamba, ñëpp xam ko ci teraanga. Tey fii dana wàcc de. Maa ngi bëgg ñëpp, di nuyu ñëpp, di siyaar Jami Gueye mii, borom jom, borom teraanga. Loo dun doyul.
Di royukaay ci aar bi.
Waaw, dëgg du neex.
Di royukaay Jami bu musaan na bërët nga xam ne fecckat yi dañuy lem bam baax toog.
Waaye seen tonton mi si ginnaaw tere dama fecc.
Waaw, mais nag ah.
Monsieur tere na ma fecc.
Jami daal xamal naa la dara. Monsieur, bul ñu yàqal ndax Jami daa war di teg ñuy sàcc di fecc.
Waaw, dëgg du neex Papa, pourquoi nga tere ko fecc bi tamit? Que Dieu te bénisse.
Ba tey tonton bi.
Waa Jami Gueye, nee naa la fii lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole, barke yonent bi. Nee naa la tey fii dina mel ni ndambe ba naan bul ñu liggéey lem. Tey fii dina wàcc, dina neex, dina yëngu, barke maam Seera Fall. Yàlla jàmm yàgg.
Dina neex, dina yëngu li Kumba Golo di.
Déggoo lu ma la neex, dina mel ni ndambe banaana bu ñu liggéey lem, maa la wax.
Ku la pes?
Ah, Oustaz moo fi jaar.
Kan?
Oustaz.
Oustaz. Tonton Medoune topp si man daal. Vayde. Vayde. Vayde, ana Ariane?
Namaste.
Ana Ariane?
Namaste.
Ana Ariane?
Ariane ngi Inde.
Inde. Noo leen préparé spectacle Sidi Diop bi tey?
Ñoo ngi di sajj di defar ba mu baax, macha Allah. Tey fii dañ koy dëbb ba mu mokk. Rumbax kay. Waaw, xale yi dañoo engagé, dañoo pare.
Tonton Médoune, xale bi seetoom la yor ak brosse greffage am bu baax. Woote lan lii lépp nag, lii lépp ki yëgul liggéey Um Badiane. Ay Um Badiane, Um Badiane yàq xale bi si maquillage.
Jam gis nga depuis 2010 ba léegi.
Lu yàgg dëgg la.
Maa la wax lii, dëgg neexul.
Bàyyi nga lekk faar, bàyyi nga lekk faar.
Bàyyi naa ko, bàyyi naa macc rosa. Dëgg neexul, doole yamul. Mais tamit xam nga rek tey moom la 31 du yomb. Tey dañuy dëbb rëbëtal ba mel ni loolu noonu yaa ma gën a xam. Sonkoronko ba ca ginnaaw Mali la ñuy jëli rek indi stade bi.
Sonkoronko ba sa
ginnaaw Mali. Dañ koy diiri nag. Dañ ko wàññi, dañ koy xëcc mu di reeku ñëw ci stade bi.
Naan ko ca lan?
Dogg yoo neexul, doole yamul.
Naan ko ca vundal.
Naan ko ca vuruj varaj.
Kooku sama yaay Faal bi. Latte jo ma joo xoor, fara jo ma joo xoor. Tonton Médoune, tey samay li ñu koy wax, samay collaborateur, samay ñu ma bokkaloon classe la fekk.
Waaw, loolu am na. Jami Gueye, yow ndeysaan nekkul tey, démb la. Ah, 2010 jamono ja ngay
Ki ma ko teree ngi taxaw kañ jarul ngay waxal si ginnaaw.
Mere nañ la torop nag. Ah waa sunu danseuse mën a fecc bu dëgg neexul, mais tey la tey.
Ami fii.
Non, tey sii de aye.
Ana sa jumelle?
Non, waa dina mel ni dege.
Ana sa jumelle?
Mi ngi fi.
Xam nga sa jumelle?
Waaw, mi ngi fi.
Njaago bi.
Mi ngi fi, mi ngi fi. Ah waaw, sama njaago sëñ Fallou ñëwul. Waaw.
Njaago sëñ Saliou ñëw na.
Njaago sëñ Saliou ngi nii.
Njaago sëñ Saliou. Tonton Médoune, sa doom a ngi.
Maa ngi nii, sama doom baay, sama papa, sama lépp, tonton Médoune. Dëgg neexul, suñu jëkkër, suñu lépp, macha Allah, maa ngi koy nuyu.
Mais xew bi daal ala doom bi, man de samay njaboot rek laa fi gis tey. Mais bar bi tey yow da nga engagé ànd ak xale yi tey, noo waajee bés bi?
Ah, macha Allah, sant Yàlla rek. Ba tax na comme tey moom Sénégal moom lu fi mën ci am, dëgg neexul, faa nga woo Njaago sëñ Saliou. Te man it ku ma woo rek nga ñëw wuy si ma, ma woo xale yëpp ñu ñëw gunge ma. Je best suñu xarit, ñu ngi koy nuyu de passage ak waa Subatel. Ñun daal la ñu wóolu ci entrée Sidi Diop bi. Ñun ñoo koy def tey, di ngeen gis lu doy waar. Lépp rek surprise la, mais yéen a koy am en exclusivité parce que yéen a xew. Lii la Yàlla.
Li ma wax xale yi léegi laa leen di waxaat, nu mel ne fecc dafa évoluer léegi. Fecckat yi bu ñu demee da ngay leen jax jaawale ak ay wuy si kat, dañuy sañse maquillage yu takkaayu, macha Allah daal.
Mais lépp aar la, sañse aar la, wax bu neex aar la, civilisation, lépp rek aar la. Dëgg neexul, ndax nekk artiste, surtout fecckat, dafa war tax nga exemplaire, ku la gis bëgg la. Yow yaa ngi nii, macha Allah, ku la gis rek ne da ngaa ñëw pour wuyu si. Ah, noonu nga mës a mel ba tey, macha Allah, Yàlla boole la ak.
Xadi ba jekk nga.
Ah, lépp aar la daan, lépp aar la, mooy loolu.
Kontaan naa sama rakk ci.
Merci beaucoup.
Doxal leen ba tey tonton Médoune, damay topp xale yi un à un, tubaarikàlla, macha Allah. Vayde, mais kii Rihanna la.
Dégg loolu.
Vayde, Rihanna gi.
Waaw, dëgg du neex. Waa Jami.
Ma fekk la nga jàkkaarloo sama doomu xool ji Xadi Ba.
Waaw, dëgg du neex, sama doomu yaay, sama jumeau jumelle. Waaw.
Noo leen waajee bis bi tey?
Waaw, bis bi tey dafa nar a alaaw daw mi rek, fii wàcc ba double zéro foofu toj. Waaw, loolu laa wax.
Doomu yaayam kaay jugal Xadi. Moom it tonton Médoune ndeysaan, balaa maa bàyyi ci ma mujjee liggéey, moom it ci la bokk, mook sama doom jee Ndeye Gueye ndeysaan, Samba Nguer. Xale yi Panthère Noire ndeysaan, ma gis leen ñu àndaata sama rakk ji bari bi su yal na leen Yàlla defal jàmm. Xadi.
Naam yaay booy.
Waxal waay.
Ci loo nekk, namm naa la.
Namm leen
di nuyu Sénégal, di waajal bés bu rëy bi di Sidi Diop. Dëgg neexul, ànd ak suñu yaay baar bi ak suñu ay doomu ndey. Barke yonent bi nar a wàcc fii nag ba zéro. Waaw kay.
Jeex na.
Sama doomu yaay ngi ne Ndeye Gueye.
Sama Taabu du tawee ko bee Mari Faye mi am yaayam man la ko may.
Waaw.
Ma dugg si tonton Médoune tamit fekk fa Samba Nguer mu toog. Waaw, noonu leen waajee xew bi xale yi.
Waaw, mais gis nga de Jami, ñu ngi nii rek. Comme Sidi Diop a woote tey warul yomb, yaa ma gën a xam. Waaw, yow moom, waaw, comme ni nga fa daan jaaree rek fa lañ koy teg. Dëgg neexul, suñu mànga.
Kontaan naa. Waaye kooku di yaay sëñ Fallou.
Wuy loolu yow dafa leer. Maa ngi noonu nu ma la mel lan la ah di jonga ma panthère noire. Waaw, loolu dafa leer. Yaa ngi si jàmm. Waaw, bis bi moom ku xool xale yi xam ne pare nañ démb. Li naan Sidi Ela, Sidi ñëw na. Mais tey bis bi di yomb. Waaw, lii laa wax père. Waaw, tey bis bi moom dina wàcc trop.
Ànd ak njaago Serigne Saliou tey.
Waaw, dëgg neexul. Tey fii dafa war a wàcc. Waaw, ndax fecckat yi xale yu pare yaa ngi nii toog.
Waaw, xale doole yi ñoo ngi nii, waaw.
Waaw, kon karaté leen, kon def leen leen saf. Samba Nguer, sama mag, sama xarit.
Panthère ci loo ne nam.
King Balla.
King Balla, mais namu nañ la.
Tonton Médoune, kii moomu tuddee woon King Balla.
Waaw, maa la ko tuddee, yaay xale yi.
Ndeysaan.
Jamil Gueye. Silvissé, mais gars yi namu nañ la nag.
Bilaay bilaay.
Waaye nag Mati laay may lii tey ndax sa fans la.
Waaw, madame.
Waaw, madame laa koy may, madame Nguer. Waaye nag di kontaan ci yow bu baax. Ci silvissé gi, classe. Personnalité, xam fi nga bokk. Ne woon naa la nit du gëm boppam, nit dafay xam boppam. Waaye yow rek yaa xam fi nga bokk. Yow loo def baax na. Mais nag ci kanam fii dina mel ni tamarin.
Nga ne ko?
Dina mel ni tamarin fii ci kanam. Yow xam nga li ma la wax sax.
Ay waay, bari bi xamul sax ñim dajale. Xamul ñim dajale.
Ci kanam daal dina mel ni tamarin. Waaw, bu yow yaa nga fa sax yow. Yow séeréer rek.
Jeex na ba tey tonton bi du toppaat ma. Codé gi noonu def kilo tam. Nee na moom été la woote, relax. Woote la, ban marque la def sax moom? Ah? Ba pare def parfum classe.
Waa, salaamaaleykum Jamil Gueye. Avant tout, félicitations.
Neen daa sérieux, merci.
Avant tout, félicitations et bon et heureux ménage. Parce que bu ñu nee diw baax ña, dañ naan mbokk yee ko wax. Da ngaa ne kii dafa nekk yaay faay bu baax. Nga dolli ci am jëkkër ju baax. Tonton Médine, am nga soxna su baax ku ñàkk kiñaan. Barki Seydina Mohamed. Sidi yow moo fi indi, mais tey damay wax ci yow. Parce que ñun ñoo la xam. Bu dee benn fan sax, seede Yàlla, woo nga ma programme ñu ànd ko. Nga doon ku baax, ku bëgg nit, kenn du la dégg ci dara lu ñàkk fayda. Boobu ak léegi nag amuñu occasion ñu déggante. Nga doon yaay Fall, nekk sama mag. Barki Seydina Mohamed. Foo jublu yàlla na fa Yàlla jublu. Yàlla na la Yàlla may njaboot gu barkeel. Gu am nga jigéen gu baax de. Am nga ku baax ku mën a muñ. Barki Seydina Mohamed. Ku baax a ngi nii, bu ma wax sax parce que tàmm may caméra. Barki Seydina Mohamed. Non, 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 da
Waaw, léegi nañ wax si bés bi, nañ wax si bés bi. Nañ wax si bés bi, nga ànd ak sa jigéen, sa rakk Barbi Chou tey wuyu ci Sidi Diop ak waa The Best.
Dëgg la, dëgg la, parce que Sidi Diop woote, c'est la famille quoi. Parce que banlieue bee xew la, ñu nekk ay doomu banlieue. Ñuy dund aar. Donc tey aar a woote, donc ñu ànd ak Barbi, sama jigéen, sama jumelle. Donc tey fii dina yëngu. Waaw, tey dina yëngu.
Ana ñaana?
Ñaana mi ngi fi, moom nag day noppalu, xam naa ne ci coono voyage bee ko jàpp.
Gas yi la, gas yi.
Waaw, yaa ma gën a Fu ne lay gas, di waaxe, di suul, di.
lay gas. Nan lan? Jotaay fecc kat. Waaye kii di Papa Cheikh, jumeau wu Ndeye Gueye, sama doom.
Waaw, maa ngi nii Jami, sama yaay ju baax ci, kenn du yow. Kenn du yow ci man, barki Seydina Mohamed. Nit ku baax. Nit ku baax nga, nit koo xamante ni yaa ma gën a xam, ouverte nga daal. Uuf nga sa njaboot. Macha Allah.
Ah, noo lay waajee bés bi tey?
Ah, bis bi nag ñu ngi koy waajee, xam nga, ambiance, yaa ma gën a xam, ànd ak bar bi ñëw fii ci bis studio bi. Xam nga, yaatal rek def ba mu gën. Bilaay walaay.
Jeex na.
Jeex na.
Ayca tonton Médoune, tubaarikàlla, mi ngi noonu rek, gis nga xale yi def nañ ba mu baax, dañ maa rappelé ay souvenirs yu bari, waaye nag sëy daa gën lépp, te jufa ñoxo baay nag lépp yow la, tubaarikàlla. Yaa ma jëlee fi yóbbu ma fi, te foog ma jëlee foog ma yóbbu nag daf maa gën a sax foog ma jëlee, waaye ma leen wax xale góorgóorluwaat leen, fecc liggéey la, respecté ngeen seen bopp, yéen a ngi solo ba mu rafet. Ko de ba ma toogee ci wetam léegi muy xeeñ parfum classe yu baax. Noonu la fecckat, da ngay gëm sa bopp, ñi lay seetaan mën laa gëm, ñi ngay fréquenté mën laa gëm. Tonton Médoune, dañuy dox ndànk nag xoolaat ci, mais tonton Médoune, est-ce que gis nga samay dàll man? Ragaloo ko? Ah, dem si cuus moo si génn daal di ragal du ko sol de, topp ma.
Waaw, waa Jami, maa ngi nii de, sama jigéen bi, namm naa la.
Jërëmi ci mbéy saxee mi ci lambay.
Waaw, ndeysaan, loolu dafa leer.
Sidi way dafa rëy.
Waaw, loolu kenn mësu kaa gis. Kooku sama jumeau la, daa delloo buum rek ci mbooy mbooy ga. Kooku Yàllaa ñu boole, muy sama xarit di sama seex nag. Waaw, ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal mu am kattan ba li mu bëgg ci musique sénégalais suñ borom mottalil ko ko ci kattanu Yàlla. Misaan, maa ngi lay seen, sama grand bi.
Misaan man Medoune.
Medoune, Medoune.
Misaan la.
Doomu ndeyu Misaan moom sama grand la, mu bëgg ma lool. Medoune, yàlla na sa jàmm yàgg. Mais Jami, bañ lay takk nag, mënoon nga ma ko wax yow.
Daa bett.
Yow sama jigéen nga.
Waxuma la woo, bàyyi waxu takk gi. Xoolal, bàyyi waxu takk gi. Aliou Sif si yegg si waaleel, mais way bi la Sidi way mu am benn ampleur boo xamante ne dafa jéggi dayoo, nu la def?
Waaw, mais mooy mbégte rek la ma def, sama xol bi sedd guy. Barke Serigne Saliou Mbacké, sama xol bi sedd guy, ma am ci mbégte bu baax. Moom, li ma la wax sànq rek, moom Yàlla moo ñu boole, te li muy def triché wu ci man, li may def triché wu ma ci. Yàlla mooy boole ay nit, te ànd bi dafa naturel, maak moom dafa naturel. Barke Serigne Saliou, lu du dëgg lu ne du yàgg, te ñu ngi bëgg a yàgg maak moom, te boobu ba léegi nag mu ngi rafet, macha Allah. Yàlla Yàlla xeeb dolli, moom Yàllaa ñu boole.
Barki Maam Seera Fall, yow xam nga ci dara sax. Waaw, yow xam nga ci dara.
Tey loo wàccee spectacle bi?
Tey fii dina mel ni téeméeri yambu ci bënn butéel, dina mel ni ba ngóor jaaya mbaam ma ne nopp du dem. Pare nañ si tous les côtés. Waaw, instant yi lépp a ngi tolloo. Mu ngi nice.
Lépp a ngi tolloo.
Yeah.
Aliou Sips. Jërë.
Waaw, mais Jami Gueye.
Mais Sidi Diop, li mu bàkk jërë jërë lan la?
C'est que nag yaakaar naa ne loolu moom wër na àdduna. Sidi moom daa bëgg jërë jërë yi, ñun itam ñu bëgg ko. Ba pare nag yaa ma gën a xam daal. Di ko ñaanal Yàlla na baat bi wér rek. Yee, noonu la demee.
Mais yow it ñu gisoon nga doon waaj programme bu mag alu far Yàlla ndok am ci diggante bi nga renvoyé ko, da nga koy jàppaat pour kañ?
Fan yii laa koy jàppaat parce que lu tax ma renvoyé ko, booy buñ rey sama koñ, sama xarit lañ ngaa la, man moom ñooy toog chaque jour, moo tax ma renvoyé tànn biir bi. Waaw, fan yii nag maa ngi woon Kaolack.
Def gise fermé.
Gise fermé. Ah, galaaju gise fermé laa yor nag. Ku bëgg a gise fermé, Cécile Alou Sips ma jox la galaaj bi.
Ah, da nga joxe galaaj.
Non, Médoune xam na li ma wax. Moom laa yor de, artiste bu si bëgg gise fermé, seet si ma, ma jox la galaaj gise fermé.
Tonton Médoune, su ma jógee si jërë jërë damay dem si surtout Demba Dieng Ndiaye bi, Talla Bakar Koddu.
Mais maa ngi lay ziar Jami.
Alaaji Papa Ndiaye.
Sama xarit, waaw, waxal lool ca kaw.
Mu As Ndiaye.
Dëgg la, Talla Bakar Koddu moom Ndiaye Penda Joojo mu soxna Ndiaye mu maam Xujo mu Sénégal.
Dëgg la.
Loolu bari na.
Mais tubaarikàlla, mu mel ne dangaa ñëw changer musique Sidi, du samay wax, àddunaa ko wax.
Ah bon, mais affaire yi damaa fekk mu nice, ma ñëw waxtaan Non déedéet, gars yi laa fekk ñu koy nokkas muy nice, ma ñëw dolli ci tuuti xorom rek.
ak baar bi.
Gën a xam non, barke sëñ Bamba. Mais travail collectif la. Boo ñëwee ci groupe ñu yaatal la, boo defee lu nice ñu apprécier la. Ku dégg dara sax ni la defal lii, yow doo def lu dul toj Sénégal. Barke Alxuraanu Karim. Te fii yow du ma fi gan, xam nga. Yàgg na depuis lors, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam.
Mu mel ne da ngaa toj ci son Mbaye Ndiaye Tilala bi nga xamante ne mi ngi naan sa tàngal bi nga yore koo koy may. Ñëpp naan ku wax lii, ku wax lii. Ñu yaakaar ne dootoo waxatu lu mel noonu, nga ñëw musique Sidi aj baar bi.
Waaw, mais noonu la, gis nga àdduna moom chaque jour persévérance ngay ñaan. Loolu moo am solo quoi. Boo nekkee xale, nekk musicien, am passion, bëgg ko, bëgg di ci dox, à chaque fois da ngay ñaan Yàlla persévérance. Boo defee un, suba da ngay bëgg a def deux, bëgg a def trois. Boo nekkee fii, suba da ngay bëgg a nekk feneen, beneen level. Loolu la rek.
Mais loolu waaj tey fii?
Non, fii moom dañ ko nar a dëbb ba mu nooy tey. Barke sëñ Bamba. Fii du yomb. Yow xam nga ni Jami fu Indi naa ay 365 000 cours ak yi ma bàyyi kër ga.
Ñaata cour ngeen indi?
Am na yu ma wàcc si biti sax.
Kon dem leen commencé dëbb.
Dafa nar a nooy.
Ooy.
Maa ngi siyaare di bëggee ñëpp, di wax waa Sénégal tey du yomb ak 5 étoiles. Jeena.
Kontaan naa.
Maa la gën a bëgg sama xarit rek.
Ok. Ci ma rek ci sañse bëri jàpp am caas mën a solo teg si feeling paaj foo ma lamb daaj dama fees dell man xale may suuru waaye maga may daan.
Foo dëkk?
Parcelles.
Ba nga commencé ba yàgg na?
Bon, 2019.
2019.
Waaw.
Ah, ci ban label nga ne?
Nekk ma ci benn label pour l'instant.
Sa son bi nga def nii, kan moo la produire?
Bul Weddi. Ouais.
Da nga ñëw Sidi Diop bi tey pour jaay sa bopp.
Ouais, exactement.
Yal na la àddina xam.
Amiin.
Lan ngay wax ñi lay seetaan?
Genre maa leen di nuyu, di leen remercier bu baax.
Am na solo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bro, naka? Daa mel yaa ngi ci liggéey bi de.
Billaahi.
Affaire daa mel fi mu ne nii dafa saturé de.
Torop. Wóor na Yàlla, mais sant quoi, alhamdulilah. Waaw, sant bu baax a baax a baax. Waaw.
Waajee li nga xamante ne mooy bés bi tey.
Waaw, waaj comme ni ñuy waajee événement rek. Xam nga Subatel moom du label bu ndaw, label bu mag la. Donc yor ay artistes yu mag aussi. Donc boo leen di waajal si ay bés, faa nga waajal ko ay bés yu mag comme ni ñuy waajee bés yu mag. Parce que ku xool lumière, xool scène, xool son, xool li fi ne, xam ne liggéey la laaj. Parce que stade bi jël ko feesal ko yombul, mais dañ koo liggéey pour am lii quoi, waaw.
Te ñaata son ngeen waaj?
Bëri na, dañuy dem ba fajar.
À peu près.
Waaw, à peu près on a répété presque sept morceaux. Morceaux yoo xam te ne bu si nekk mën na nekk 11 minutes, 12 minutes. Donc loolu rek c'est trop. Te am na surprise bu muy duggee tey, ay playback lay commencé soo ko dem si live, waaw.
Ba ngeen ñëwee, ful bi ngeen fekk ci buntu stade mu taxaw, loolu surprendre leen?
Non, moo fii ñii ñeneen ñi ñëw sax duñ dugg. Ñun mosuñu def fiasco. Yàlla mu ngi sant, Yàlla mu ngi suturaal, parce que xam nañ événement nuñ koy tëggee, ban communication fan lay aw, parce que lu ne ak yoonam, xam nañ yoon buñ koy awalee pour mu dem. Donc man je suis le directeur artistique du label.
Donc tout ce qui est domaine artistique, donc sama rôle la, sama liggéey la, dama ciy dox ba mu jeex. Tamit ki ne si communication, li mu war a def da koy def ba mu jeex. Te nee naa la Subatel moo fi njëkk a yóbbu Wally Zénith, moo fi yóbbu Pape Diouf Bercy, xam nga dégg, moo fi tëgg ay Zénith Baaba Maal, xam nga. Donc organisation événementielle biir Europe, donc boo ko mënee def muy réussir si salle yu doy noonu, fii jaaxalu la, voilà.
Bu ñu génnee ci li nga xamante ne mooy Subatel Tour, dañuy des ci The Best. Ñu mel ne The Best, yéen moom ay xale rek ngeen recruter. Yéen seen domaine lépp loolu la voilà.
Non, xam nga The Best Subatel la, man maay The Best. Donc artistes yi may.
Mais li nga xamante ne mooy The Best Family.
The Best Family ay boy lañ. Donc dafa am ay boy yoo xam te ne ñu am ambition comme ni mag ñi amee ambition bëgg a way, amuñ ku leen jàppale. Donc ñun ñu wasul si àq rek tey mottali yéene jàppale leen. Waaw, ñu bëri ñu ngi leen di jàppale, ñu ngi avancé, macha Allah.
Mais yéen a ngi continuer def ay recrues ba tey, di jël ay xale.
Waaw, bon, ñu ngi ci, bon, ñu ngi waajal sax ay concours yu mag. Subatel mi ngi ciy waajal lu bëree bëree bëri. Donc pour le moment daal ñu ngi focus ci événement yi ak ci sortie album yi ak planning u artistes yi ñu yore. Yeah.
Ok, kon daal mën nañ xaar spectacle bu toj tey.
Loolu mos a gis ngeen di gis, bu leen entrée bi rawee nag lépp raw na leen. Waaw.
Ëpp na tonton Medou, dégg nga li nga xamante ne wax na ko borom The Best, nee na bu ñu entrée bi rawee lépp raw nañu. Kon nag nañ daw balaa entrée bi dañu raw. Ci li nga xamante ne mooy Bercy Dakar tey ak Sidi Diop, ñu fekk fi nga xamante ne mooy meilleure présentatrice de l'année, moom lañ ko nommé, macha Allah, di présentatrice fële ca Seneweb, en même temps nekkaale fële nga xamante ne mooy Dakar TV, ñu gën ko xam ci émission mag boobu du guddi gi. Zena.
Ma chérie, maa ngi lay ziar. Dafa mel ni sama tonton mu ngi lay toppatoo de. Ñu nuyu tonton Medoune, moom xam na ni sunu frère la. Et Impro sunu kër la. Wax dëgg fa Yàlla, ñu rafetlu seen liggéey. En tout cas, comme ni nga ko waxee rek, ngeen fekk ñu fii tey stade Iba Mar Diop ci Sidi Diop. Déjà relation bi ñu amoon Sidi, mu nekk sunu frère, nekk sunu xarit. Gis nga saa su ne interview yi may def ak moom, day dem ba interview day déborder, parce que dañoo dem ba yabante ba mënuñu sérieux. Et beneen bi aussi mooy ki di Matar Diop Subatel, doon sama papa, doon sama xarit. Beneen bi aussi mooy LP Events, muy Idi, doon ndaw boo xamante ni vraiment mu ngi liggéey Europe. Ku ne xam na ni Europe neexatul, mu jël alalam ñëw ne dafay investir ci musique sénégalaise. Te xam nañ ni la culture sénégalaise ak musique sénégalaise bu doxee, ñun lépp ñoo ko doxala. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, képp kuy animateur mënoo génne musique. Tey bu affaire yi tëjee, bu affaire yi doxul, ñun dañu koy yëg. Donc kon vraiment dañuy rafetlu LP Events ci collaboration bi nga xam ne def nañ ko ak Subatel ngir nag def fi événement bu rëy bi.
Récemment ñu nominé la li nga xamante ne mooy meilleure présentatrice.
Waaw, donc mu doon loo xamante ni soñña la, ndax nee naa man bi may liggéey xaaruma benn nomination. Je pense que di nomination bu ñu ma nominé soñña la. Te vote yi tamit mu ngi démarré novembre, ñu ngi woo ñëpp daal di voté, ñu def spectacle bu mag le 11 décembre. Waaye ñu xam ni dañuy door a tàmbali rek, te soññ la ci ñun pour ñu gën a liggéey, gën a teg suñu tànk. Ndax kat bu ñu defee erreur, internet yi ñu ngi ñuy corriger, suñu nekkee ci yoon, internet ñu ngi apprécier. Kon loolu dafay rafetlu, ñu am ngërëm ci ñoom, ndax lépp lu ñu jox ci nomination, c'est grâce aux téléspectateurs et aux internautes. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Ci wàllum nomination boobu noonu, li nga xamante ne nga ne vote yi mi ngi démarré pour ñu la bëgg a voter.
Waaw, vote yi xam naa dinaa la jox numéro bi après, parce que mois de novembre bi ay le 5 lay door a commencé. Dinaa leen ko jox ngeen jàlle ko ci Impro, sama kër la. Nee naa la képp ku ma bokkal langue bi damay xajal alma. Maa la wax li ndam li dama koy jël indi ko foire wala ma indi ko Impro ñu feete ko.
Ñu mbeeraay.
Ñu mbeeraay. Te ñàkk jaajëf.
Bilaay doom maa la raw. Oh Medoune, sama doom ñi nekk de sama goro lay mujjee doon, mais ci loo ne.
Maa ngi nii kontaane la, mais fan yii yaay réglé problème mu Sénégal ci TikTok bi.
Dëgg la, waaw, loolu moo ñu war. Xam nga ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, bokk ci dëkk bi. Mbir nag boo ci bokkee doo xaar ñu woo la ci, da nga ciy jóg ci bi jug jotee, wax ci ci bi wax jotee. Parce que nag buñ doon jaay Sénégal war ko séddale, man damay séddu, ndax fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, te li ma am lépp fii laa ko bëgg a amee. Donc kon buñ ciy wax, da ngaa war a jóg bokk ci wax ji ngir ëllëg buñ koy séddoo nga mën a jël sa wàll. Loolu moo ñu tax di wax.
Ah, ñu gis barki démb yaa ngi lancé message bu am solo sa mag Abdou Aziz Ala Ndiaye, nga ñëwalaat ñu ci.
Waaw, moom référence la ci Sénégal, référence la ci àdduna. Mu nekk nit koo xam ne dafa nekk koo xam ne dañ ko war di xool di jël ci moom ay exemple. Te boobaak léegi ñu ngi koy gis mi ngi def lu baax, di def lu ne, waaye liñ ci wax rek moo ci nekk. Fi muy jëlee ñoruñu, waaye gëm nañ ni fi muy sotti baax na, ndax mi ngi jàppale néew di doole yi, mi ngi dimbali nit ñi. Gis nañu it fan yi am ku jóg di dal ci kawam, mais nag olof moo wax ni ku ñëpp tuf li nga tooy. Te Aziz nit la boo xam ne Tey mi ngi satisfaire ay Sénégal, mi ngi jàppale ay Sénégalais, di def ci ñoom te Yàlla rek tax. Kon kooku doonul koo xam ne dañ ko war a songu ci songin woo xam ne amul sens. Moo tax ñu jóg di ko défendre, wutuñu ci intérêt, wutuñu ci ku ñu bëgg wala ku ñu bañ, waaye liñ ci bëgg daal mooy ñu xam ni Aziz nit la boo xam ne mi ngi jàppale Sénégalais yi, mi ngi def li mu war a def. Nit nag bu nekkee ci dëkk di def li mu war a def, di ko def ni mu ko war a defee ak di ko jëlee fi mu ko war a jëlee, di ko indi fi mu ko, di ko sotti fi mu ko war a sotti, dañ ko war a may jàmm, mais pas ñu koy bundu xatal. Loolu moo tax ñu ciy wax.
Am na solo, kontaan naa.
Maa gën a bég, mais daal Diouf yaa vision.
Ci li nga xamante ne mooy Bercy Ndakaaru Ndiaye, ki nga xamante ne mooy LP Events organisé ko, ànd ci Sidi Diop. Mais nag tubaarikàlla, ñi war a def playback dafa ñëw, dañoo ñëw bari, waaye nag daf ci am koo xamante ne dafay spécial, muy Pekaay Mbaye Jëré.
Waaw.
Pekaay bu mag bi, dogo bu mag bi.
Dogo bu mag bi dafa leer. Jami, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Medoune, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Vraiment di wax ne tey moom gis nañ ni mu demee. Comme ni nga ko waxee rek, événement la boo xam ne événement bu mag la. Man ay mois ci ginnaaw fekk na contacté nañ ma, dugal ma ci playback yi, woo sama ménagère Jamal, waxtaan ak moom, déggoog moom, jox ko lu bari. Rawatina nag ki koy joué di suma rak, di Sidi Diop. Ku nekk dégg li mu woy jërë jërë yi. Way ñu woy wu rëy woo xam ne woy wi wër na àdduna. Ñu ne déetawaay ki nga xam ne moom moo yor Subatel, muy Maxu Subatel, sama diggante ak moom àdduna xam nañ ko ba dara dul dara la, te seetaanuma benn yoon. Donc nag di wax ne tey c'est la famille. Dañu koy yëngal ba mu yëngu rek. Ah.
Dañ koy yëngal, mais yàggul dara Pekaay nga génn morceau boo xamante daa toj àdduna.
Waaw, xam nga nag Jami, mooy li may wax rek, affaire bi moom secret bi liggéey la rek, te vraiment dañ ciy sant Yàlla. Ñi ngi liggéey pour fexe di bégal doomu aadama yi, te loolu Yàlla mi ngi koy dogal. Loolu nag dañu koy delloowaat doomu aadama yi, ndax nga def mu àgg Yàlla la neex, waaye nag bu ko nit ñi di bégee, ñun loolu lañ ci bëggoon. Te comme nit ñi niñ koy bégee, ñu ngi leen di wax lépp ñoom la ginnaaw Yàlla. Ñun li ñu mën rek mooy nekk ci ruq bi liggéey, mais des na yeneen ak yeneen ak yeneen mi ngi ñëw.
Ma gis la nag nga ànd ak staff bu am doole, ku ci mel ne Xaadim, sama mag, ak nga xamante ne fu waay tourné gis la, muy Suuri, macha Allah.
Dëgg la, waaw, ma ànd ak nag gars yi, ñoom Bamba, Xaadim, Njaga, xam nga ñoom Baba Si, Suuri, ànd ak Jamal. Waaw, ànd ak Jamal, Baba Si, ànd ak Jamal le ménagère, gars yi ñëpp, ñoom Abdou Koumba ak Demba, gars yi ñëpp teew. Donc daal Jami, bis bee ko laaj, ndax xam waa dogo bi ñëw na, buñ ne dogo dikk na, ñu naan hee dogo bu mag bi dikk na, fii la, fii la.
Affaire yi impro la.
Non mais ma ne loolu moom kenn waxatu ko, mais nag sama doom ji taay, lii lan la, lii lan la?
Génnal foofu, mais li nga sol laa bëgg nga décortiquer ma ko. Tonton mi ramassé ma li bagaay sañse.
Mais nag Jami, damay laaj ñiy seetaan, est-ce que juumu ma tey? Ndax Ah, maa ngi jóge ba Kaolack, Kaolack laa jóge nii, maa ngi damaa yegg si rek, daa di ne xaaral ma xool rek nu ma def, daa di daw.
Juumoo.
Donc waaw, mais nag bu fekkee tey juum naa, nañ ma ko baal ah.
Ay projet Pekaay lan la actuellement?
Waaw, samay projet nag mooy nañu xaar, ndax dama am événement bu rëy boo xam ne incha Allah banlieue moom Paris mi ngi war a am incha Allah le 13 novembre ci Ravin. Donc muy événement bu rëy boo xam ne àdduna ñu ngi koy waaj, mais waa banlieue bi ñoo ko moom, ñooy dalal gan ñi. Ñu ngi leen di wax ñu xaar clip biñ may laaj nag, ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi ñëw jox leen clip bu doy waar, clip boo xam ne incha Allah dogo bu mag bi da koy yëngal.
Mi ngi noonu tubaarikaal, dogo bu mag bi ak impro bu mag bi mi ngi noonu.
Da ngay fay droit d'auteur de, bu mag bi maa ko moom de.
Dogo bu mag bi, impro bu mag bi.
Da ngeen di fay de.
Madame Diouf bu baax baa ngi.
Waaw, loolu nangu naa. Yow foo jaar yoon la, sama doom ji, defal lu la saf.
Kon tonton mi du ndoxala. Nga xamante ne mooy Bercy Dakar, macha Allah, tey ndaanaan bu ne ñëw na, waaye ki ma taxawal nag kenn dootu ko présenté, mooy Aïcha Niang di rek si Mouhamed Niang. Moom it tey war a ñëw def participation ci bés bi, war a kër si Sidi. Aïcha, noo def?
Ça va Dada, maa ngi lay siyaare.
Ndeysaan.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal, waa àdduna.
Ndeysaan, am na solo. Tey da ngaa ñëw pour kër si Sidi.
Waaw, tey sama mag daf maa woo, fan yëpp ñu ngi ci répétition yi, di ñaan rek bis bi Yàlla àggale ko ci jàmm ak salaam, Yàlla defal ko ci ndam ci barkeb Serigne Saliou.
Ñu gis ni tamit dafa am benn émission boobu bokkoon, émission bi doon te pare gooleen, dafa gooleen final bi.
Non, Émission bi, corona bi moo taxoon ñu aj ko, mais boobu ba léegi ñoo ngi leen di déglu. Waxaguñu dara nag, mais ñoo ngi leen di déglu, ñoom rek la ñuy déglu.
Tamit bu loolu weesoo, ñu gis ne xale nga, mais ci wàllum way yaa ngi ci toj àdduna, yaa ngi tukkal àdduna, macha Allah, di doxal si li nga xamante ne mooy wàllum way, di ci wane sa bopp. Damaa bëgg acapella ma tuuti pour sa fan si nga xamante ne lay suivre.
Boo juddoo fu baax, boo yaroo fu baax, ay waajile ñu yar la yar bu baax, faw dangay baax. Sama waaje, yow mi jigéen te nga réglé te jéema too xaar bés bu rafet waay.
Ndeysaan, am na solo. Fi mu ne nii ay projet Aïssa lan la?
Waaw, ñu ngi waaj nag benn alala, benn single ci décembre bi. May wax fan si rek ñu xaar ko. Ñu ngi préparé lu garaaw, mu ngi génn léegi, du yàgg dara. Waaw.
Actuellement yaa ngi ci label?
Non, nekkuma ci label nag.
Gars yi lu ñuy xaar, producteur lu ñuy xaar?
Ah, ñoom rek laay xaar de.
Defal appel waaye ñu ñëw.
Ah waa, gars yi ñëw leen, seen doom, seen rakk, seen xarit, ngeen jàppale ko, parce que loolu rek moo ma tax a jug, parce que aar bi yaatu na, ku nekk war a mën a bay sa waar, mais nag soxla naa ku ma jàppale te Yàlla rek tax nag.
Mais danga naan Kumba Gawlo sa idole la.
Waaw, si Kumba Gawlo moom sama idole la, parce que fu ma toog moom laay wayantoo, moom laay bégee, moom laay déglu, sama téléphone yëpp ay son moo ci nekk.
Mën nga ñu may tuuti ci woyu Kumba Gawlo?
Ah waaw.
Ñëwal.
Yugo mati may sa samb jey laay ti lay tingalanka. Ama moolo Ousmane sigi paate samba la ganju leen. Torobe jaayis ngor wurus lay banoo door la ni wale poco jeng dootul mën a dem. Ko woni jeeri kala nani waalo ye lelo yo ye ay ndana salali mani fo.
Am na solo Aïcha. Mi ngi noonu.
Kumba Gawlo, Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér, mu jugaat ci jàmm, ñëw bégal fan si, delloo buum ca mboy mboy ga rek.
Am na solo. Mi ngi noonu, la diva à la voix d'or muy Kumba Gawlo. Ñu ngi koy ñaanal wér ba mu dellusiwaat ci way bégalaat fan si. Waaye yéen producteurs yi nga xam ne yéen a ngi may seetaan, maison de production yi, label yi, xale baa ngi mën naa way, macha Allah. Aïcha Niang la. Ku la bëgg a jot, ban numéro la lay jotee?
Waa, danga may woo ci 77 825 52 06.
Aïcha, mi ngi noonu, numéro baa ngi noonu, tubaarikàlla. Tonton Medoune tungu ne du teew ñu nataal lépp ci biir Bercy Dakar. Ci kanamee nag xale bu këree, waaw, daa am jëkkër nag, bu ko kenn woo du ko doxaan pour produire lañ wax, dafa nekk ci buum. Waaw kañ ay wax laay bañ, mi ngi noonu.
Waaw, noonu la demee.
Ok, kontaan nañ. Mais liiru sa bula lan la?
Waa, ñëw rek jàppale sama rakk ji.
Jëm Seydou Nogoy Ngom yegg si na.
Waaw.
Babacar. Mais tonton Medoune. Tonton Medoune. Boo cadré pare, pare nga.
Tonton, bul wax tonton, ñun xam nañ lépp, ndànk rek. Tonton ba li xew xaw na, dimbali leen nit ñi waaye ñu tonton tonton. To xam lépp ne ko chéri koko.
Papa.
Voilà, kon kay jeex na mu naan tonton. Dimbali ñu tonton tonton ba li xew xew na. Léegi bul waxati tonton, neel papa wala chéri. Ah. Wey tonton.
Lu la naqari?
Li ma naqari xam ngeen ko, dag maa war, dag ma doon mbaraan. Dag ma doon mbaraan. Su ma la ma Madun ñëwee na la nga sama nijaay la, moom soo waxee mu ne sama jarbaat la, ndekete yoo yaa quelque chose.
Yàlla da koy barkeel.
Ah waaw, Yàlla na barkeel te ngeen am ci njaboot gu barkeel te Yàlla musal leen cat at làmmiñ. Seen sëy bi barkeel, ngeen am njaboot gu barkeel.
Ñi nga xamante ne bëgguñu sëy bi nag, loo leen
Ñu ko bëggul ñoo xam dañoo soxor, dañoo iñaan, dañoo iñaan ñi ci ku amu ku mel ni yow lu muy waxati. Madun mi xool ko léegi, tubaarikàlla macha Allah, da ngaa defar Madun. Madun temps yi beneen Madun la, dafa sonnoon ma xalla, dafa téye caméra ba mbagg mi wàcc, léegi yëkkati nga mbagg ma.
Mais namoon naa la boobu.
Waaw, fii la rawee ndax.
Di la jaale nag sa xarit. Mbay sapar sapar.
Mbay sapar sapar, ku ne mën na ko jaale sa bopp ndeysaan. Kontaan naa ci yow Jami, yow sama xarit nga, sama rakk nga, sama jarbaat nga, sama lépp nga. Damaa kontaan ba may gis sama xol dafa sedd guy. Di la ñaanal nga am ci njaboot gu barkeel. Voilà, vraiment xale nga te yaru nga, téye nga sa tànk, moo waral nga am lii. Ñu teewul seen tànk nag mooy loolu, dinañ fi yàgg di célibataire. Yow tubaarikàlla macha Allah.
Nga ne dolli waatoo lool nga ne.
Ma ne da ngaa téye sa tànk, téye sa làmmeñ, moo tax nga am lii tey. Ñi nga xamee ni téewuñu seen tànk, ñoo ngi rapañ rapañ fu ne ñu dem fa, Dinañ yéex a sëy, dinañ yéex a sëy. Yow tubaarkàlla, yal na Yàlla fa cel yaa ngi ma dul.
Assane Mbaye ñaari jabar la yor, neen daa bëgg a takk ñetteel. Loo
Su ko neexee, am na plein droit, am na ku plein droit, am na plein droit.
Wuy ma grand, sa yoonam newut ci man.
Non, loolu garaaw, loolu garaaw.
Sa yoon newut ci
Wuy ma, nan wax.
Day takk ñetteel.
Waaw, su ko neexee am na plein droit, góor am na droit am ñeent.
Yow nag instant looy waaja?
Yaa ma war, yow laa waroon takk ñaar nga war ma.
Kaay may sama benn rak.
Non, garaaw, man yow laa noboon, war nga ma.
Non, moo raxam danoo nduroo.
Lamine laay woo de.
Man sama rakk ji benn lan.
Waaw, dégg nga.
Lamine laay woo léegi wax.
Madoune Diouf, yow fi mu ne su kii téye micro bi ngay caméra, dootoo xam looy def. Mu naan Lamine laay woo. Lamine sama frère, sama rakk la. Yow ndànk rek, ñun xam nañ lépp.
Lamine da lay yàq de.
Ah.
Lamine da lay yàq.
Non, Lamine sama boy la, Lamine sama boy, sama doom la, Lamine sama doom. Wuy ma, loolu indiw nan wax leen fi indi tey. Sunu rak, sunu doom, sunu lépp muy Sidi Diop, gu nekk banlieue bi, gu nekk Géejawaay gi, xewle fii stade Iba Mar, ñu ñëw dooleel ko tey. Su ma teew waa Géejawaay gépp teew na tout, ñoom laa fi teewal, ndax Sidee ko jar, ndax doomu Géejawaay la. Ñun Géejawaay la ñu am, sa feer sa Géejawaay. Moo moom moo nekk ci limousine bi, moo nekk ci limousine bi.
Bamba Fall mooy dugg si.
Waaw, Sidi moo nekk ci limousine bi, ñoo ànd bi ñoom ñu ngi si ginnaaw, ñoo nekk ci limousine. Voilà, est-ce que xam nga li ma la wax? Àdduna amul solo, ñun Géejawaay la ñu am, te Géejawaay lañ dëkk, te Géejawaay la ñuy tiitaroo. Muusu Géejawaay sax su jógee ñu jóg. Ah, waaye lii neexul, waaye lii lu ko dàq. Yàlla na ko Yàlla may ndam suñu rakk ji.
Fier d'être banlieusard.
Waaw, fier d'être banlieusard.
Nga ne fier d'être banlieusard.
Fier d'être banlieusard.
Fay tey damaa bég, am contentement. Tey Sidi Diop woote fii Medina, ñëpp wuy si ko, mbégte la, contentement. Waaye di la féliciter, di féliciter surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bi nga xam ne loxoom moo set. Lépp looy def ci àdduna da nga koy woo, ndax liggéeyam moo set. Yow tamit sa liggéey set, macha Allah, yàlla na leen Yàlla lafal cet. Waaye attention, tey daal dara du yomb, ndax Géejawaay takku nañ ba dëgër, Medina takk nañ ba dëgër. Tey yéen léeg-léeg xoolal tey façon 4x4 bu ne am na, may bag bu mujjee wàcc ci àdduna sax am na.
Ñu dem tubaarikaal, tonton Medou, limousine baa ngi ñëw, limousine baa ngi ñëw de, limousine baa ngi ñëw de. Ah, tonton Medoune, Bousse ngi wis, tonton Medoune, Bousse ngi wis, Bousse ngi wis. Affaire daa mel ne fi ne ni lamb, est-ce que du lamb? Tonton Medoune, Bousse ngay wis, Bousse ngay wis. Ah wuy, yooyu gàddu koor yi fas seen kanam. Tonton Medoune, ana Bousse? Bousse, Bousse li muy wis, tonton Medoune?
Ada ada.
Bousse, tonton Medoune, Assane, Assane nga ne Bousse.
Xaw ma lu muy wis lan la.
Ay Assane, Assane, li mbaa jàmm la.
Sidi am na ndam.
Ah.
Am na ndam. Man de yii wis Balla Gaye, Modou Lo.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu, dégg nga loolu.
Waaw, comprendre.
Est-ce que du sol jàllaabe?
Dégg, waaw, léegi xoolal jékki.
Maa ngi lay fay. Tey damaa bég, am contentement. Tey Sidi Diop woote fii Medina, ñëpp wuy si ko, mbégte la, contentement. Waaye di la féliciter, di féliciter surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bi nga xam ne loxoom moo set. Lépp looy def ci àdduna da nga koy woo, ndax liggéeyam moo set. Yow tamit sa liggéey set, macha Allah, yàlla na leen Yàlla lafal cet. Waaye attention, tey daal dara du yomb, ndax Géejawaay takku nañ ba dëgër, Medina takk nañ ba dëgër. Tey yéen léeg-léeg xoolal tey façon 4x4 bu ne am na, may bag bu mujjee wàcc ci àdduna sax am na.
Ñu dem tubaarikaal, tonton Medoune, limousine baa ngi ñëw, limousine baa ngi ñëw de, limousine baa ngi ñëw de. Ah, tonton Medoune, Bousse ngi wis, tonton Medoune, Bousse ngi wis, Bousse ngi wis. Affaire daa mel ne fi ne ni lamb, est-ce que du lamb? Tonton Medoune, Bousse ngay wis, Bousse ngay wis. Ah wuy, yooyu gàddu koor yi fas seen kanam. Tonton Medoune, ana Bousse? Bousse, Bousse li muy wis, tonton Medoune?
Ada ada.
Bousse, tonton Medoune, Assane, Assane nga ne Bousse.
Xaw ma lu muy wis lan la.
Ay Assane, Assane, li mbaa jàmm la.
Sidi am na ndam.
Ah.
Am na ndam. Man de yii wis Balla Gaye, Modou Lo.
Wuy ma jéggi.
Xol bi daa sedd na. Eh déedéet, Matar, Matar, sa xol daa sedd fi mu ne nii.
Caméra yi, xoolal, wuy ma. Pardon.
Sidi mu ngi côté bële, nekkul fii.
Nga ne Matar loo wax?
Maa ngi lay rappelé.
Nga ne la caméra yi la.
Na wàcc.
Caméra yi wàcc.
Li Matar wax, li Matar.
Caméra yi wàcc.
Gis nga Assane Baye jarul wax, Assane Baye kaay.
Daa mel ne Sidi Ka ma ngay wàcc, Assane Mbaye.
Reporter nga ma bëgg a def, mais du ma ko nangu.
Assane Mbaye, Sidi Ka wàcc na.
Man ci limousine bi laa wàccee.
Ci limousine bi nga wàccee.
Waaw, Sidi Ka ci.
Ña ana Sidi Ka, Sidi Ka.
Ah waaw.
Noo def?
Maa ngi fi ci loo ne.
Sidi Ka, mu mel ne tey fi mu ne seen xol yéen ñëpp seen xol dafa tooy.
Non, dañoo kontaan ndax wax dëgg Yàlla suba teel moo xewle te Sidi daa war a yëngal tey. Nañ dañ dem ci biir rek yëngal, incha Allah.
Mais noonu la ko waajee?
Waaw, comme ni ko gars yi di waajee rek ak suba teel moom, xam nga dañuy yëngal ba mu yëngu, waajal lu neex, ñëw may ko soppe yi, yaa ma gën a xam. Incha Allah.
Ana Baye, ana Baye Niass, ana Baye.
Mais chéri Médoune.
Maa ngi.
Ci loo ne Jamige, naka mu?
Baye, bis bi daa ala daw.
Non mais c'est normal, liggéey rek.
Loo dëgër dëgër jooy.
Non jooy, non duñ jooy.
Ah.
Naar bit sifflé, Jami Gaye.
Ah, reportel ma ko.
Naar bit sifflé. Ay waay te ma.
Mais Baye, Baye, affaire daa mel ne fi mu ne daa mel ne daa mujjee nekk lamb.
Non mais non, du lamb sax, dañuy bëre waa ñu bëre.
Ah, maa ngi.
Pas de parole, pas de parole, pas de parole.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Ayca gars yi, per favor.
Léegi xoolal. Wuy ma
Demal, demal balaa ñu la.
Gars yi ndànk.
Waa tonton Medoune, tonton Medoune, ngay lu am si buntu bi.
Daj nañ buntu bi.
Daj nañ buntu bi, tonton Medoune. Kenn mësul gis lii. Tonton Medoune, Sidi dugg su bi mel nii, daj nañ buntu bi. Délégation bi Sidi àndal dafa am doole ba ëpp. Tonton Medoune, kenn mësul gis lii. Garde corps yi sax amatuñu maîtrise su téye nit ñi. Tonton Medoune, garde corps yi amatuñu maîtrise su téye nit ñi. Liiru jaar tey da ngaa jommi.
Lii mbaa jàmm la.
Liiru, lii lan la?
Lii mbaa jàmm la.
Liiru, lii man mosuma ko gis.
Waa Guédiawaye xewle nag.
Ah.
Waa.
Buntu bi lañ dajji.
Waa tubaarkàlla, waa Guédiawaye, waa Guédiawaye.
Nga ni?
Non, xale bi am na buzz. Neexul ba neexul, am na buzz. Tubaarkàlla, macha Allah. Waaw.
Ndeysaan.
Xale bi moom nice kay. Waaw waaw. Maa wax loolu.
Man de loolu laa gis moom, wax dëgg Yàlla, man de loolu laa gis ah.
Tonton Medoune, tonton Medoune, musuma gis lu mel nii.
Waaw, si ah, mais moo fi ne, moo fi ne, moo xew, nañ ko nangul rek.
Nabou, na nga def?
Noo def?
Nabou, mel ne fi mu ne nii buuxante bi da laa jàpp.
Non, damaa talul buuxante, moo tax damay def attention, xam nga ci liggéey bi laa bokk.
Mais dugg si Sidi Diop bi, mu mel ne fi mu ne nii xale màgg na.
Non, macha Allah, macha Allah, xale màgg na. Xam nga bu la Yàlla dimbalee rek may la sa manager baax, mën li muy def, macha Allah. Yàlla na Yàlla yeggali lépp rek ci sutura, incha Allah. Ñuy félicité Subatel, sama xarit Makhtar Diop. Félicité bu baax. Wax na dëgg.